Jërë ngeen jëf. Coow li am ca SETER ba taxoon TER bi teer démb, mbir yi xëy na teere ci yéenekaay yu bari ñu xëyndal. Bokk ci ñoom journal Libération mi xëy di ñu wax ci xëtam mu njëkk li indi révolte gi ñu nemmeeku ci société d'exploitation bu train express régional bi. Yéenekaay bi dañu xamal ne Mati ñi ngi mi ñu dàq bu yàggul, ndax nee nañu ci ordinateur am ci la ñu envoyé ay email revendication yu liggéeykat yi. Loolee dafa mujj rek, waaye sagar yàgg naa xeeñ ca SETER. Benn waay bu ñu naan Patrick Tanzer, yéenekaay bi nee nañu moo fa nekk, bokk ci kilifay kër ga te mayu liggéeykat yi fu ñu noyyi. Benn femme bu tudd Fatima Zahra Diop, dib ingénieur, moom la ñu fa njëkk a dàq, ndax téléphone portable bu directeur général ba dafa yàqu, ñu ne ko réparé ko, mu ne munu ko réparé. Ci loolee ca la ñu jaaree dàq ko. Maître Yamar Samb mi ne woon directeur juridique bu kër ga, ñàkk solidarité ak directeur général ba, Libération ne nañ moom la ñu ko dàqe. Responsable comptable bay di Lamine Camara dàq nañu ko ginnaaw 65 demande d'explication yu ñu ko jox. Mati Fall ñi ngi mi ñu dàq bu yàggul nag moo yokk ci xarmi karaw ba tax personnel ba fippu démb. Moo tax it ñu xëy bloqué 13 raam yu train express régional bi. 5h30 du matin ba 10 heures ci suba, TER bi fa mu taxaw jógewu fa. Bi équipe bu Alstom bi yegsee libé, nee nañu ca la saxaar ga soog a déqiwaate. L'Observateur nañu moo taxit ñi baaxoo xëy di jël train express régional bi ngir di doxi seeni soxla, xol bu jeex ak mbetteel ak coono bu mat sëkk la ñu dund démb. Mati ñi ngi mi ñu dàq bu yàggul ba tax coow li jolli fa, mi ngi wax ci L'Observateur nañ ñi ko dàq ruux nañu siiru ndax du ko bàyyi mu jàll. Mi ngi sàkku ci njiit réew mi Macky Sall mu xool la xew ci kër gi mu dénk TER bi di SETER. Directeur général bu SETER di Abdou Ndéné Sall di xamle ci L'Observateur ne li xew démb sabotage la te dinañ leen porter plainte. Source A di ñu xibaar ne direction bu SETER bi convoqué nañu ab réunion tey ji ci suba ngir waxtaane crise ba am ca kër ga. Journal L'Info nañu du neexal lijjanti nag, ndax directeur général bu SETER fas te yéene dellu gannaaw lu toll ne tarfatal ay nit ci fi mu taxaw. Li liggéeykat yi bëgg ba tax ñuy ñaxtoo ko xultoo ko gereew mu di ñu delloo si Mati ñi ngi mi ñu dàq, direction générale bi fas ko yéene def. Réew mi Quotidien mi bind ne SETER wàcc na raay bi. Mi ngi ñuy xamal ne kii di Mati ñi ngi jigéen ju wérul la. Bi ñu koy dàq dafa fekk mu ëmb ëmb bu toll ci 5 weer. 10 fan ginnaaw bi ñu faatee benn mool ca Kayaar ci jàppante bi amoon ci diggante nappkate Kayaar yeeg yu Mboro yi, Tribune nee nañu président Macky Sall mi ngi ciy soog a wax. Te la mu ca wax weesuwul ne jaadu nañu encadré pêche artisanale bi. Taxawaayu Macky Sall boobee ci la xewoon ca Kayaar, ni ko yéenekaay bi gisee mooy médecin après la mort. Usine bii di Touba Protéine te nekk ca Kayaar, Source A mi ngi ñuy wax ni jiitam di Babacar Diallo demoon na hôpital seeti ñi lore woon ci jàppante yi ba jot leen fa jàppale. Mu di ci hôpital régional bu Kees, di hôpital Saint-Jean de Dieu. Blessé bu ñu fa yóbbu rek, Source A nee nañu Babacar Diallo fekk na la fa yëkkati 20 000 jox la. Nooneet la ko defee ak ñi ñu teg loxo ci coow li ba tëye leen ca kaso bu Kees. Jàppalante dimbalante ci weeru koor gi, Source A mi ngi ñuy wax li ci honorable député Aniya Mbeng def ca Jolof ci journée de prière ak solidarité bu mu organisé woon ca daara. Yéenekaay bi nee nañu fa la fësale yéeneem ak bëgg-bëggam ngir président Macky Sall doon candidat ci wote présidentielle 2024 yi ngir amaat deuxième quinquennat. Fa mu ko teg, député Aniya Mbeng ne bokk na ci bilan ci wàllu infrastructure, mu di tali yeeg taax yi, wàllu transport bi, yoon yeeg pont yi, courant bi mu dugal ci dëkki kaw yi, ba ci li mu def ci wàllu njàng meeg njàngale mi. Ñu jànge ci xët mu njëkku la yéenekaay ne ci réunion bi waa Banque mondiale ak waa FMI doon def ci Washington, tàgg nañu fa bu baax a baax leadership bu président Macky Sall. Président Sénégal ba woon di Abdoulaye Wade moo nekk ci xët mu njëkku Enquête yéenekaay. Tension politique bi am ci réew mi ak la mu ca wax moom la ñu journal bi xëy di baaxee. Abdoulaye Wade nee na bu ko neexoon mu jaare ci fitna ngir jot ci réew mi, waaye defu ko. Waxi alliance, Wade nee na d'accord na ci, waaye nañu ko wax alliance ak kan ak alliance ngir lan. Lan moo jotale Sadio Mané ak Leroy Sané ba tax ñoom ñaari footballkat yi Bayern yi doon xeex ci Angleterre? Record yéenekaay nañu keroog ba ñuy football ak Manchester City te Manchester City dóorañ leen 3 bal ci dara, Sané ak Mané dañ doon xeex ca vestiaire. Seen défaite bi, yéenekaay bi di Record nee na moo leen frustré ba tax ñu doon xeex. Stade yéenekaay nañu problème bi weesu na foofu. Sadio Mané la muy muñ ca Bayern moo bari, moo tax lu ko xoluloo dafa yomb. L'Observateur di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba dañuy wax ne Sadio Mané frustration di ñëgg-ñëggi xol yi muy dajale ca Bayern de Munich moo bari. Source A nañu li waral Sadio Mané dóor Leroy Sané ab kurpañ ba teppituñuy, nee nañu mooy Leroy Sané da koo traité de sale nègre.
Mamadou Mouhamed, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaar yi bokkoon na ci xeexoo yeneen diggante ay mool yu pootu bi yoon ak waa Ndar, ginnaaw yu Kayaar yi woon ak waa Mboro. Bi mujj moom am na ca ko am ay gaañu gaañu. Ñu fàttali ne démb ci conseil des ministres, président Sall mu ngi sàkku ci premier ministre ak jëwriñ ji ñu dénk napp mi ñu fexe ba ak yëgoo am seen biir ñoom nappkat yi naam, waaye ak taxawu ci ñi loro woon ca xeexoo ya woon ca Kayaar, ñi ci yàquleek ñi am lorange ci yooyee xeexoo. Xibaar yi bokk na ci it kàddu yu soxna Mati Ñing Fall yëkkati, mooy soxna suñu dàqee ca TER bi. Moom nag day wéyal combat di xeex bi mu ne.
Sàkku na sax ci njiitu réew mi mu yër kër ga, xool doxi nag taxawaay ga. CNTS Force du changement bi seen syndicat, ñoom waa TER ba daal di bootu, ñoom it feddali seen ak njàppale jëmee ci ñoom syndicaliste yi fa. Seen njiit Cheikh Diop ci xibaar yi di sàkku ci kilifteefal TER bi ñu bañ a def sax ay représailles di fayantoo jëmee ci agent yi. Wàllu politique, PDS taxawaluk ay bànqaasam ca fële di Ziguinchor, yëf ya mujjee daanaka ab arène da caa am ñu àndul woon ak commissaire politique ba na mu doxeek na mu tërale, waral xeexoo yi. Ñu ngi sàkku sax ci njiitu parti bi, secrétaire général bi Abdoulaye Wade, mu daal di àddu ci moomee mbir, indi ci ay jubbanti ci ñoom nanu ko gisee. Ci technique bi Abdou Thiam, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna yaay.
Objectif ci ay décisions et booba pour que enseignant bi répliquer ci ni ko ni ministre bi di doxalee wala ñi nekk ci top management bi. Je parle pas seulement du ministre, mais ñi nekk ci top dafay yomb. Donc boo koy faj, da nga koy faj de manière globale, mooy nga jàpp ni école dafa nekk instrument, nekk institution boo xam ne dañ ko war a protéger ci yenn jeu d'acteurs yi. Dañ koy protéger nag ci kaw au niveau central, protéger ko ci digg bi mooy dans les IA et les IF, protéger ko aussi au niveau des écoles et des établissements.
Mais est-ce que boobaa appel à candidature lay doon pour yenn postes yi nekk ministre wala gis nañu léegi gars yi dañ leen di fal, après engagement politique bi topp ci, parce que même si concret nu ñu koy defee ba nga xam ne ñiy jiite ci wàllum éducation mun a nekk ñoo xamante ne peut-être ay technocrates carrément lañu, bokkuñu ci parti politique.
Xam nga lu ci ëpp sax suñu réew yi, képp ku ñu fal ministre, c'est parce que am nga benn penchant politique. Xel nangu na ko. Yaa ngi xëy na ci parti au pouvoir, yéen a gagné, mën ngeen diriger. Yaakaar nañ ci yow sax, xam nga vision bi sa ki ñu fal, sa président bi mu am ci réew mi. Mais li ñuy bañ mooy koo xam ni boo ko doon natt, xam nga bëri nga ay ministres yoo xam ni jaar nañ fi. Am na ñoo xam ne ministre boo ko gisee da nga xam ni kii c'est un ministre très politicien boo xam ni véritablement ay perspective politicienne yi moo ëpp doole perspective éducation. Am koo xam ni gis nga fi ay ministres yoo xam ni effectivement bokk nañ ci parti politique, mais ils sont plus techniques, plus préoccupés par le système d'éducation, plus ils ont plus de temps pour le système d'éducation que d'autres. Donc ci fànn boobu la ñu koy wax. Donc loolu nag nan la ñu koy falee? Mën ministre du nekk appel à candidature. Day des ci vision wu président de la République, vision wu kilifa réew mi. Ba nga xam ni le 25 février dañuy dem ci élection, bëgg nañ am président boo xam ni dafay am yenn ministère, notamment ministère de l'éducation, mu ne bii dama koy épargner ci tout ce qui est perspective politicienne. Donc loolu pour ñun dafay am solo. Du ñu ñëw ministère bi, ñi nga xam ne ñoo fay nekk kilifa, ñu bokk ci pàccoo yi ñuy def. Xam nga gouvernement yi, puisque bu ñu faloo après dañuy def seen pàccoo yooyu, yaa ma jàppale woon, am nga fii telle direction, am nga fii tel ministère. Ñu épargne si éducation ba nga xam ni lépp lu ñuy def ci éducation en termes de management dafay basé wu seulement ci xam-xam, basé wu ci gunge xale yi, parce que suñu yaakaar moom moo ngi ci biir 76% de la population, mooy moom mooy les jeunes. Suñu yaakaar moo ngi ci tout tànk yi, moom mooy li nga xam ni moom mooy suñu ressource bi gën a sûr. Donc ce plan là pour ñu jàpp nañu war nañ ko épargner. Bon, maintenant boo ko defee, avantage mooy da lay permettre yow nga nekk à l'aise pour justement am ay exigences par rapport aux enseignants, aux syndicalistes, et cetera. Ça c'est un aspect quoi pour ñun qui est essentiel boo xam ne war nañ ci jëm. Maintenant loolu épargne wul benn yoon que ni enseignant bi si boppam war na wéy am engagement politique, mais war na def différence entre casquette politicien.
Justement, Fa laa bëggoon ñëw. Est-ce qu'il y a pas souvent confusion entre activité syndicale ak activité politique? Je prends juste un exemple ci manifestation yi. Génn nga wàcc ci mbedd mi manifester, ñu jàpp la, nga bëgg cee dugal l'école bi, nañu bàyyi jàngalekat bi. Est-ce que jàngalekat boobu bi muy wàcc ci mbedd mi, jàngalekat bi la woon wala politicien bi la woon?
Ben tu as raison. Ça veut dire que bu fekkee ni dañ koo jàpp parce que moo ngi exercer métier am wala mu jël ay position syndicale pour améliorer condition wu jàngalekat yi, ñu jàppee ko ci boobu, wax dëgg yàlla ñoo ngi jàpp koo xam ne mën nañu ko tuddee enseignant. Kooku loolu xel nangu na ko. Mais bu fekkee enseignant bi ni muy amee engagement associatif, mën na bokk ci benn ASC. Nga nekk ci ASC, ngeen dem mu am jogante, jogante bi am xeexoo ak tel, ñu jàpp waaja. Est-ce que enseignant lay tudd jour boobu? Déedéet, lu tudd enseignant. Kon te nag il faut ñu def différence boobu. Mën nañ comprendre nag bu ñu jàppee enseignant, même bu fekkee nekkul dans le cadre de son exercice, mu am une solidarité de principe. Comme ça se fait ak yéen, presse bi, comme ça se fait avec les médecins. Mais bu fekkee dañ ko war a jógal, mënuñu ko jógal teg ko ci enseignant bi mu doon parce que jàppuñu ko ndax enseignant bi. Mën nañu ko jógal teg ko ci les questions de liberté. Bu ko defee boobaa, au-delà de l'enseignant, ñëpp ñi nga xam ne dañuy subir dommage u liberté individuelle ak collective wax nga.
Diggante waa Mboro Kayar, ñi ci amee gaañu gaañoo ko ñi ci yàqule seen alal, loolu lépp njiit réew mi joxe na ci ndigal ngir ak taxaw jëmee ci ñoom. Leneen ci xibaar ak RFM, TER beeg tolluwaay li ak soxna sunu fa dàqee ci liggéey bi, soxna Mati Ñing Fall. Moom nag ay kàddoom ak RFM mooy xeex bi du ko daal di dakkal ndax dafa gis ne dàq gi dëppoowul ak yoon. Daal di na it sàkku sax ba ci njiit réew mi ci boppam mu àddu ci moom soxna Mati Ñing Fall. Ñu teewlu ko Abdourahmane Diallo.
Ki nga xam ne mooy directeur général bi di Patrick Trinzer xamul def différence entre délégué du personnel ak assistante manager. Raison yi ko poussé nag mu ni ba tax duñu valider sama passage CDI mooy délégué du personnel la et que je suis la chef de file des délégués, parce que tout simplement mail revendication yi fi daan am ci sama machine la daan jóge. Looloo tax mu ni du renouveler sama contrat. Xooluñu ci nag ni femme enceinte bi ma doon, parce que depuis ay fan ci ginnaaw ñi ngi may teg ay stress ba ma demoon sax ci grève de la faim. Defoon naa fi malaise bi nga xam ni xëy na leneen mënoon na ci xaj le 5 avril bi passé ci TER bi. Tout ça parce que stress biñ may teg au niveau de la SETER.
Est-ce que jox nañ la notification buy wone ni dàq nañ la?
Démb laa xëy ñu indil ma ko. Mësuñu ma ko notifier à l'avance, te avant sax ñoom coupé woon nañu sama accès ak sama lépp luy liggéeyukaay foofu ci biir SETER.
Lan moo nekk léegi sa xeex ginnaaw bi ñu la dàqee?
Lépp li nga xam ni yoon may na ma ko si, incha Allahu rabbi dinaa ca dem. Kantaaka lii nag di ko bàyyi muy dem noonu du lu war. Ba tax na maa ngi interpellé monsieur le président de la République Abdou Ndéné. Interpellé woon nañ ko bi affaire yi naroon jëm kaw, mais boobu ba tey gisuñu réponse am ba nii may wax ak yow. Léegi nag il est temps que monsieur le président de la République Macky Sall mu jël ay devant régler la situation, parce que fi mu toll nii kat ñun TER bi technologie nouvelle la si ñun te dañ ko soxla. Donc waruñu nangu Patrick Tranzer nekk fa di ko doxalee nu mu ko neexee. Ku ko ni waaw yaa fay toog, ku ko ni déet da ngay dem.
Ca kër ga ba tey, TER bi, syndicaliste ya fa ñoom fas yéene takku taxaw jàppale seen naatango bi di soxna Mati Ñing Fall ci dàq gi. Ci weneen wàll it ñuy sàkku ci kilifteefal TER bi ñu bañ a def ay représailles ak topp jëmee ci ñi nga xamante ni ñooy personnel bi. Dañu ci ànd sax ak njiital syndicat ba ñu bootu di syndicat CNTS Force du Changement, Cheikh Diop. Cheikh Diop ak Abdourahmane Diallo.
Li xew ci suba gi tey gi xaw a tardel tuuti liggéey bi. Dafa mel ni direction bi taxaw na ci def représailles, maanaam di def ay sanctions ci liggéeykat yi. Loolu duñ ko mën a nangu. Bi ci des mooy kaawu Mati. Mati dafa nekkoon ci période deuxième contrat à durée déterminée, te ñëpp xam nañ ne yoon dafa wax ne soo signé contrat à durée déterminée ngir renouveler ko, troisième deuxième renouvellement bi contrat CDI lay doon. Moom nag dafa waroon a jàll CDI, ñu arrêté contrat bi, bëgg ko dàq ci loolu, te gisuñu lu tax ñu war ko dàq, ndax note yi nga xam ne niñ koy noté ay supérieur am, note yu baax la ab yu nga xam ne liggéeykat mënul am note yu ëpp loolu. Bi ci des mooy du ñu nangu ñu jëlee fi Mati te poste bi mu occupé woon nekk fa toujours. Loolu kon bu amee dafay wane ne action syndicale ak le fait que mu nekk délégué du personnel moo tax ñu bëgg ko daax. Loolu nag bu naree am, TER bi dina mobiliser syndicat yi pour ñu taxaw ci loolu, parce que nag lu dul dëgg du yoon, duñ ko nangu également. Kon CNTS Force du Changement également du ko mën a nangu. Waaye nag ñu ngi waxtaan ak délégué du personnel yi, te am nañ yaakaar ne bu ñu génnee ci waxtaan boobu dinañu fexe nu ñu entrer en contact ak direction bi pour seet nu ñuy indee jàmm, ñu jàmm di dellu seeti ci kër gi, parce que TER bi jàmm la laaj. Situation liggéey bi foofu également dafa laaj jàmm.
Ñu des ci
Quart de finale aller, muy opération bu baax bu waa Real de Madrid mi nga xam ne ñoo daan waa Chelsea 2-0. Ñaari but yi Benzema 21e ak Asensio 74e ñooy ñi ko dugal. Ki nga xamee ne mooy défenseur sénégalais bi di Kalidou Koulibaly, moom titulaire la woon ci axe central bu Chelsea, waaye dafa mujj génn 55e minute de jeu. Edouard Mendy moom ci banc bi la seetaane li nga xamee ne mooy match bi. Ci beneen quart de finale bi doon am ci àllarba ji, Milan AC moo daan Naples 1-0. Wax ci résultat 32e de finale Coupe du Sénégal, Jàmbaar bu Saly dañ ko éliminé. Benn club bu national di Stade de Thiaroye moom moo ko éliminé. Score final 0 but partout ci temps réglementaire bi, waaye séance de tir au but Stade de Thiaroye moom mu ñu daan Jàmbaar du Saly 3-0. Ci match boobee nag, Ousseynou Sy di gardien bu Stade de Thiaroye ràññeeku na ci lool, ndax ñetti penalty la daal di arrêté. Yeneen résultat yi, Teungueth FC moom mu éliminé Africa Promo Foot, score final 1 but à 0, di ab but boo xam ne Babacar Fall moom moo ko dugal ci minute yu mujj match bi. Saloum Génération Foot moo ko daan 2-0. Linguère génne Toglu Dias 1-0. Étoile Lusitana dem fekki Modèle de Mbao daan ko 3-1. Thiès FC ak Damel 4-0.
Wax ci wàllum handball ci xibaaru tàggat yaram yi ak stage de préparation, ñaareelu stage bu gaynde yu jigéen ñi, équipe nationale bu Sénégal doon tàggatu foofee kon ca France. Stage bi jeex na ndëkki dimanche bi ñu weesu, stage yu 7 fan ngir waajal championnat du monde bu handball bi nga xamee suñu réew dina ci bokk. Yacine Messaoudi lañ leen di dégtal, mooy entraîneur bu équipe nationale bu handball ci wàllum jigéen ñi.
C'est un stage très intéressant dans lequel on a
Stage bu am solo la ñu jagleeloon ko ñu jotoon a participer ci regroupement bu njëkk bi. Bii nag dañoo jéem a stabiliser liggéey wa nga xam ne jotoon nañ ko cee def mu soxal projet attaque bi, waaye dolli nañ ci yeneen joueuses yu bees yoo xam ne fekk si nañ yi fi jotoon a nekk. Am na ñoo xam ne tamit dellu si nañ, ku ci mel ne na Dugnu Camara. Stage bi nag ñu ngi ko amalee ci ambiance bu am solo boo xam ne jàng nañ ci lu bëree bëree bëri. Am na yeneen liggéey yoo xam ne sumb nañ ko, bokk na ci nu ñuy doolelee suñu gardien de but yi. Naam sax seeni club yi, ñi ci ëpp ca ñoom seeni entraîneurs yi joxuñu leen confiance bu doy, ba tax na duñu nekk ay titulaire, te loolee dafa am njeexital lu muy am ci ñoom. Ba tax na fi mu toll nii, ay bés yi di ñëw, li ñuy gën a def mooy dooleel défense bi. Ñu yaakaar ne rek joueuses yooyu dinañ am ay avancement ci seeni club, ndax tamit boo bëggee progresser, foo ngay jouer lu bari ci sa club.
Travers leur faut absolument pouvoir jouer en club.
Kaddu Yacine Messaoudi di entraîneur bu équipe nationale du Sénégal bu handball, ay kàddoom Amadou Sabar Ba moo ñu ko doon dimbale ci tekki bi. Équipe nationale bu Sénégal ci wàllum handball ci jigéen ñi di bokk ci ñaareelu Coupe du monde bu handball. Coupe du monde boobee war a am 30 fan ci weeru novembre jàpp 17 ci weeru décembre bii di ñëw. Jeexal ci wàllum basket, Richard Toll Basket Club, foofee ndaw yi nekk ci ay jafe-jafe. Équipe bi amul subvention, ay bal yu baax sax daanaka amuñ ko ngir tàggatu. Muy nekk situation boo xam ne joueur yaa ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax, di sàkku ci kilifa yi nekk foofee ci Richard Toll ñu jàppale leen bu baax a baax. Kenn ci joueur yi, Abdoulaye Mbaye lay wuyoo, ñu teewlu ko ci micro Mamadou Diagne.
Fii ci Richard Toll am na ñu bëri ñoo xam ne équipe bu football yi, handball yi jot nañ seen subvention ba mu des basketteur yi. Doon na loo xam ni ça relève de la municipalité. Bi ñu demee ba ci ki nga xam ne mooy président commission bi, monsieur Marfal Diagne, wax nañ ni que ni dañ ni woon dañuy bloquer subvention équipe yi nga xam ni compétiruñ. Jàpp nañ ni ak nu mu mënoon a demee, war nañoo mën a seetaat ni basket bi di doxee fii ci zone Richard Toll bi, parce que fii gars yi bu dee considération des na trop. Yow mën nga ko constater sa bopp que ni terrain bi mi ngi ci dégradation boo xam ne dafa avancé, pour nga bondeel fi bal problème la. Ci loolu tamit suñu cerceau yi ñaari verre vitre la woon, mais dañ ko toj. Lépp loo fi gis ñun ñoo koy defal suñu bopp. Basketteurs yi ñoom ñooy débrouiller seen bopp, ñoom ñooy def lépp fii ci Richard Toll. Boo gisee nii koor gi ak mbooloo bi nga xam ne am nañ ko ak ballon yi fi nekk tey, gis nga benn bal moo fi nekk. Mu doon loo xam ne lu ñuy naqarlu la quoi, lu ñuy ñaawlu la, te lépp doonul lenn loo.